Wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu ànd ak yéen ni ñu ko baaxoo defee ci 17 safar, ànd ko daayira Muxaddamatul Xidma, ni nga xamante noonu nga baaxoo ànd ak waa comité organisation bi nga xamante si nii ñoom ñoo yor lépp lu aju ci wàllu magal gi ci njiitu Cheikh Mamadou Bachir. Commission bi nga xamante si nag moo accueillir hébergement, mu ànd ko ak daayira Muxaddamatul Xidma ak sunu mbokki waa wilaaya yi. Tey ñu nekk fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi nekk Daaru Marnaan. Tey jii nag, li nga xamante si ni moo ñu soxal fii ci Daaru Marnaan, muy liggéey bi ñu fi amee fii ci màggal gi, mooy dalal mboolem gan ñi nga xamante ne ñoo jógee ci kër kilifa diine yi ak ñi nga xamante si ni ñoom ñoo jógee ci étranger bi. Ñi nga xam ne ñoo jógee ci kër kilifa diine yi nag, ñoom nañuy dalal ñun waa daayira Muxaddamatul Xidma, di leen accueillir, di leen toppatoo ni nga xamante si ni noonu la waree, ànd ko ak suñu mbokk waa wilaaya yi. Li nga xamante si ni maanaam moom nañuy njëkk a def, maanaam laata ñuy ñëw, kenn ku ci nekk am na invitation bi boo xamante si ni yónnee nañ la ko, moo toll ci ñetti nit ñoo xamante si ni ñooy invitation yi. Buñ ñëwee tamit, fekk nañu réserver leen, ñu bàyyi leen xel ba chambre bi ñu war a nekk, ñu bàyyi ko xel, bind ko. Buñ ñëwee tamit, danañ xool fiche boo xamante si ni moom nañuy remplir ngir ñu mën a am seen information yi nga xam ne moom nañu soxla ci yëpp, lu mel ne adresse bi, lu mel ne wàllu email bi, wala numéro téléphone, wala wàllu adresse dëkkuwaay bi, ak mboolem barab yi nga xamante ne fa nañ dal, ba ci chambre bi nga xamante ne ni fa nañ nekk. Kon loolu ay information la yoo xamante ne ni maximum mënut a ñàkk ngir ñu xam ko buñ amee benn aajo wala ñu am benn gan boo xamante ni dañ leen yittewoo. Loolu mooy ni nga xamante ni noonu lañ leen dalal ci anam googu. Bu ko defee nag, lépp loo xamante ni lu ñu soxla woon la, ñu ànd ko suñu mbokk waa wilaay yi, ñu toppatoo leen ci anam gëm gën a rafetee, anam gëm gën a matee. Kon mboolem kër gi, li nga xamante si nii maanaam mooy li ci aju ci gan ñi, ñu ànd ko ak liggéey boo xamante si ni liggéey bu am solo la. Ni nga xamante si ni tamit noonu la ñuy nekkee ci wàllu ñi nga xamante si mooy wàllu xewal yi, noonu tamit nañ koy toppee ba lenn lu ci nekk liñ ci war a fàttalante ak li nga xamante si noonu la war a tëddee rek ci liggéey bi, ba bis bi gën a mën a rafet, gën a mën a jag. Ñu ànd ko ak mbégte di ko santale Sëñ Tuubaa ci bisam bu màgg bi muy 18 safar, di ko waajal muy suba ak jàmm, incha allahu taala. Yàlla ñu ko ànd ak jàmm, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamina, ba li nga xamante si ni moom nañ yéene ci bis bi, ñu daje ceeg ngërëmu Cheikhuna Ahmadul Xadim. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant mboolem membre yi nga xamante si ñoom ne àndal liggéey bi ci njiit Cheikh Abdou Lahad Bousso Al Moutalib. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.